Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen baal àq, di leen ko baalu, di dellu si waat ci téere bi di Taalimul Mutaallim Tariqu Taallumi. Ba tey day jàngale rek ni ñuy war a jàngee. Nee na faslun fi ixtiyaari ilmi, buntu bi day wax ci taalibe bi na jàng, na tànn xam-xam, tànn xam-xam, wal Ustaaz ak sëriñ bi koy war a jàngal, wa sharik ak ñi mu war a bokkal daara, wa sabaati alayhi ak mu sax ci daara ja ba am li mu muñ fa, ba sax fa ba am li mu bëgg. Kon yanbaghi li taalibil ilmi, war na, yell na ci kii sàkku xam-xam, an yaxtaara min kulli ilmin ahsanahu, mu tànn bépp xam-xam bu rafet ci moom, bu jekk ci moom, boo xamante ne daal moom nawloo na xam-xam boobu, jàpp na ne bii xam-xam la boo xamante ne yitte woon nañ ko ci diine. Mimma yaxtaaju ilay fi amri diinihi fil xaal, boo xamante ne bi moom dana ko yittewoo ci wàllu mbiru diineem ak ci nekkinam. Nekkinam mooy jëflante ak nit ñi. Su ma maa yaxtaaju ilayhi fi maali, mu tànn it mën a wut xam-xam boo xam ne moom dana ko aajowoo ci wàllu àllaaxiram, maanaam liy defar àllaaxiram, na wut xam-xam boobu it. Waaye nag fa yuqaddimu ilmu tawxid wal maarifa, moom taalibe na jiital xam-xamu xam Yàlla, wéetal Yàlla ak xam Yàlla. Waaw, loolu nag moom ci suuf yi lañ koy xamee, ma tasawuf yi. Wa yaarifu llah taala bi dalil, waaye mu jéem a xamee Yàlla ci ay dalil. Dalil mooy ni Yàlla binde nit ñi, binde ko malaaka, binde ko asamaan bi, suuf si, ndox yi. Gis nga yooyu yëpp bu ko xoolee rek mën na cee xam kàttanu Yàlla. Fa innama imaanul qaldi, nee na ngëm Yàlla bu ñu almuqalladi, bu ñu roy, maanaam yow da ngaa juddu fekk fa sa ndey ak sa baay nekk ay jullit, yow tamit nga roy ci, nga mun nga jàpp, mun nga julli, mun nga woor, mun nga def yëpp, mais da nga kaa roy ci ñoom. Wa in kaana sahihan indana, nee na doonte wér na ci ñun, lakin yakuna asiman bi tarki istidlaal, moom dana am bàkkaar. Lu tax? Ngir bàyyi wut dalil li tax li muy def lan la, lan moo ci farata, lu ci sunna, lan la ci Yàlla bëgg, lan la ci Yàlla bañ. Waaye du fekk ne da ngaa toppandoo rek ba mën ko, ah, da ngay am bàkkaar de. Wa ixtaarul atiq, taalibe it buy jàng na wut, na tànn xam-xam yu njëkk ya, duunal muhdasaat, mu bàyyi fi xam-xam yu bees léegi yi. Xam-xam yu bees yi léegi moom werante rek, werante rek. Plateau yi doo dégg ay ñaari ustaas ñu ngi leen si plateau ba ñu déggoo mukk, kii day wax jëm nii, kii jëm na le, non, doo comprendre. Qaalu aleykum bil atiq, moo tax borom xam-xam yi dañuy wax ne na ngeen seet xam-xam yu njëkk yi, maa ngi leen digal ni ngeen topp, ngeen jàng borom xam-xam, maa xam-xam yu njëkk yi. Wa iyaakum wal muhdasaat, maa ngi leen di moytandikuloo nag xam-xam yu bees yi. Wa iyaaka, nee na maa ngi lay moytandikuloo yow nit, an tastaxila bi haazal jadal, ngay soxla woo werante bu xew léegi bi, alladi bi nga xam ne zahara baada inqiraadil akabir min al ulama, mu ngi feeñ gannaaw demuk borom xam-xam yu mag yi. Ba borom xam-xam yu mag yi dee rek la xam la werante yi feeñ. Yàlla xam na ko. Borom xam-xam yu njëkk yi, misaal rek, suñu xool suñu réew mi, ñoom Serigne Touba, ñoom Alaji Malick, ah, ñoom Cheikh Abdou, ah, ñoom Abdoulaye Niass, sëriñ yu njëkk yee rek nekkoon nañ fi, ku ne nekk sa boor di doxal lislaam, muy dox, taalib yi di ñëw bu baax a baax, waaye werante amul seen diggante. Waaye gis nga léegi ni mu demee ni télé yeeg daara yeeg, ku ne sama sëriñ moo gën a xam sa sëriñ ak moo ko ëpp martaba ak moo ko ëpp daraja ak moo ko ëpp ay taalibe. Yooyu amul njëriñ. Loolu du mbiru diine. Mu ngoog mu ne fa innahu yubidu taalibi anil fiq, loolu taalibe bu toppee yooyu werante yooyu day dem ba sori loola jàng fiq, wa yudil umra, day dem ba ngay sàggane sa dund, parce que topp werante yi ak politique yi bu yàggee da ngay topp, maanaam da ngay sàggane sa dund, maanaam da ngay bazarder sa dund bi ci loo xamante ne amul benn njëriñ. Bés yi day ñëw di jàll rek, weer yi di jàll, at yi di jàll, nga nekk fi di politique rek ak di werante rek ak di parparloo, amul njëriñ. Borom xam-xam daal am na loo xam ne waru cee dem. Waaw, lii la Yàlla dénk daal nekk ci. Mu ngoog mu ne wa yurisul waxshata wal adawa, xam-xam yu bees yi ak werante yi boo ko toppee day dem ba mujj jural la wéet, nga wéet, nga bàyyi nit ñi, wala adawa ak mbañeel, nga mujj bañ nit ñëpp, sëriñ ñëpp nga bañ leen. Wa huwa min ashi asraati saa, loolu nag boo ko gisee xamal ni melokaanu bés penc mooy bu bugg a taxaw. Wartifaa'ul ilmi, ak yëkkati ko xam-xam, fekk day xam-xam jóge na fi, wal fiqi ak xam-xam fiq jóge fi. Kaza warada fil hadis, nii la ko hadis bi waxee. Kon loolu lu am la. Waa ma ixtiyaarul ustaaz, lii xam-xam la doon wax, booy tànn kon tànnal xam-xam bu yàgg bi, moytu yu ndaw yi, xam ma xam-xam yu bees yi. Waa ma ixtiyaarul ustaaz, bu dee na tànn sëriñ.
Bu lay jàngal fa yanbaghi, loolu war na an yaxtaara aalama wa awra wa asanna. Sëriñ bu am ñetti jikko yii wut ko: aalama boo xam ne bu bëri xam-xam la, wala awra ak sëriñ boo xam ne bu moytu la, ku sàmm boppam la, xam na kàddoom da koy peese, lépp lislaam la koy teg, alquran, sunna, fiq, jeex na. Wala asana te mu am ay at, maanaam mu nekk ku bëri at, mag. Ay moytandiku yenn ustaas yi nga xam ne tabaarakàlla yu mel ni man bëri wax rek. Mu ngo kamaxtaara Abu Hanifa Hamad ibn Suleyman rahimahullah baada taamuli wa tafakkur. Mu ne nga tànn sëriñ comme ni Abu Hanifa la tànnee woon Hamad ibn Suleyman, gannaaw ba mu ko seetloo, càmbar ko, xalaat ci ay mbiram. Wa qaala, mu ne wajadtuhu cheykhan waquuran xaliman saburan. Ma fekkee naa ko ñeenti jikko, mooy fekk naa ko sëriñ la, fekk naa ko ku nite la, fekk naa ko ku dal la, fekk naa ko ku muñ la. Mooy wajatu, fekk naa ko cheykhan, mag la, sëriñ la, waquuran, ku dal la, xaliman, ku lewet la, saburan, ku muñ la. Allahu akbar! Lii boo amee sëriñ rek mot na sëkk, mot na sëkk. Lii mooy sëriñ. Waaye sëriñ boo xam ne teeyul, du muñ, wax rek. Ah, wa qaala sabatu mu am Hamad ibnu Abu Hanifata nee na bi ma fekkee sëriñ bi am ñeenti jikko yi, sabatu inda Hamad ibnu Suleymaan fa namaytu. Nee na ma sax ci moom ci daaraam, ma yokku xam-xam, fa namaytu, sama xam-xam yokku. Moo tax qaala rahimahullah, borom xam-xam bi, yàlla na ko Yàlla yërëm, nee na samaytu xakiman min xukama Samarqanda, dégg naa borom benn xam-xam ci borom xam-xamu Samarqanda réew mi, yaqulu, mu wax inna wahidan min talabil ilmi shawarani fi talabil ilmi. Am na benn waay bu doon sàkku ci xam-xam, mu ñëw diisoog man ci wàllu dafa bëgg a dem sàkku ci xam-xam. Wa kaana aziman ala zahabi ila al Buxaara li talabil ilmi. Moom nag ku farlu woon la, ku am dogu la pour dem ci zahaba, dem ilal Buxaara, dëkk bi ñuy wax Buxaara, li talabil ilmi, ngir sàkku ci xam-xam. Lii nag da ko fii bàyyi, dina ko àggale ci kanam, am na lu mu fi dugal. Mu ne wa hakaza yanbaghi an yushawira fi kulli amri. Mu ne nii de la war na ci képp boroom xam-xam wala mbir mu ne war nga see diisoo fi kulli amri, ci bépp mbir. Fa inna Allah taala amara rasul sallallahu alayhi wa sallam bi mushawarat, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla digal na ko nay diisoo fi kulli umur, ci mbir yëpp. Walam yakun ahadun afdana minhu, amul kenn ku gën a muus yonente bi sax, te Yàlla digal na ko muy diisoo. Wa ma zalika umira bi mushawara, Yàlla digal na ko nay diisoo. Wa shawirum fil amri, loolu la ko Yàlla waxoon. Wa kaana yushawiru asaabu fi jamil umur hatta hawaïjil bayt. Yonente bi nekkoon na di diisoo saabaam yi ci mboolem mbir yëpp, donte sax mbiru aajo yu ñu aajo ci wàllu kër la. Qaala Ali rahimahullah karamallahu, Aliyu nee na maa xalakam ne imru al mushawara, musta alku mukk benn nit boo xamante ne dafa diisoo alku, maanaam diisoo boroom xam-xam jullite mu teg la ci lu yoon nga dem am ci problème amul. Booy diisoo da ngay diisoo boroom xel te jullit. Nee na kii la, nee na annaasu, nit ñi, rajulun wa nisfun rajulin wala shay'a. Nit ñi ñett dong lañu: nit ku mat ak genn wàll nit ak nit ku nekkul dara. Loolu mooy lan? Fa rajulu man lahu ra'yu saayib, nit ki ñuy wax nit la dëgg-dëgg mooy ku am pexe mu jub, waaye wu shaawiru dafay ànd ak dafay diisoo, kooku mooy nit ku mat ki. Wa nisfu rajul, genn wàll nit ki mooy man lahu ra'yun saayibun, am na pexe bu jub, waaye nag walakin laa yu shaawir, waaye du diisoo. Aw yu shaawir walakin laa ra'ya lahu, waaye nag wala dina diisoo wala waaye nag amul xel, amul pexe. Kii mooy genn wàll nit. Wala shay'a, ki dul dara nag moom man lahu man laa ra'ya lahu wala yushawiru, amul xel, amul pexe, te it du diisoo. Kii di rëy la sax daanaka. Qaala Jaafar Sadiq radiyallahu anhu wax na li Sufyaan Sawri, daf ko waxoon: shawir fi amrika alladhina yaxshawna Allah taala. Nee na nga diisoo sa mbir yëpp ci ñi nga xam dañoo ragal Yàlla. Sooy diisoo na nga diisoo ñi ragal Yàlla. Wa talabul ilmi min alal umur, ndax sàkk xam-xam kat ci mbir yu rëy yi la bokk. Wa asabiha, mbir yu ci gën a jafe la bokk. Fa kaanat mushawaratu fii, kon nekk na pour diisoo ci ahamma wa awjaba, yitte lu am yitte la te lu war la it. Qaala al xaakim, boroom xam-xam bi ki waxoon sànq ne boroom xam benn waaye ñëwoon na diisoo ak moom, fii la koy àggale. Nee na qaala mu ne ko qaala xaakim mu ne ko iza zahabta, boo demee ne ila Buxaara, dëkk boobu ngay bëgg a dem jàngi, laa taajal fil ixtilaafi ila ayma, bul gaawantu di wutalante ci biir boroom xam-xam yi. Nan ngay def? Wam ko sax rey na nga sax ci dëkk bi 2 weer, xataa taamala waxtaara ustaas, ba nga xool seetantal sëriñ yi fa nekk, ku ne ni muy jàngalee ak métodam. Su ko defee nga doog a tànn sëriñ, waxtaara ustaas. Fa innaka iza zahabta ila alim, bu fekkee ne yow da ngaa dem rek dem ci benn boroom xam-xam, wa badaata bi sabi indahu, nga tàmbale ci moom ab mbind, rubama laa yujibuka darsu, léeg-léeg njàngalem du la neex, te bu la jàngalem neexul doyu la.
Sa xel jàpp ko, nooy def? Fa tatruku, da nga koy bàyyi. Wa tazhaba ila al axar, nga dem ci beneen sëriñ. Loolu boo ko defee, falaa yubaariku laka fi taalum, Yàlla du barkeel li ngay jàng. Kon nan nga def? Da ngay def ndànk. Fa ta'ammal shahrani, na nga settantal 2 weer fi ixtiyaari ustaas, ci tànn sëriñ ki bi lay jàngal. Wa shawir hatta la taxtaaju ila tarkihi wa iraadi anhu, na nga diisoo it ba doo yittewoo di ko fay baax ak di koy dummóoyu di dem ci keneen. Fasboto indahu, na nga sax ci moom sëriñ boobu, hatta yakuna taallamuka mubarakan, ba sa xam ba sa njàng barkeel, wa tantafa bi ilmika kasira, nga njëriñoo ci sa xam-xam lu bari. Incha Allah fa lañ taxawane ba suba ñu ñëw ci waalam anna sabra wa thabata aslun kabir fi jamil umur, walakin azizun fi azizun. Yal na Yàlla may dégg ak topp ba suba ak jàmm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.